سلام يصطفى. شهد لي ربي بأني عبد لو خديم لنبي ويبدو.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni auzu bika wa zurriyata mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasati sheytaani wa auzu bika rabbi an yahdurun. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Xarabtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Loolu bu ko dégg xel du dem fenn dul ci màggalu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon mu mel ni waa daara Touba Ukraine mi nga xamante ne mi ngi fekk baax ci Odessa ñooy woo mbokku taalibe yépp, di woo mbokku jullit yépp, di woo képp ki nga xamante ne soppee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga, ñu lay woo ci bisu samedi 19 novembre 2016 ngir santale Sëriñ Tuubaa suñu borom subhaanahu wa taala. Kon ñu ngi jox sëñ Ahmadou Bamba Sow nga xamante ne moo war a waxtaan ak yéen ci lu jublu ci mbiru màggal gi. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasuul, jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasuul, jaaraama Maam Cheikh Fall. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñu ngi siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp ci weeru safar bi. Comme ni ko suñu mbokk taalibe bi sëñ Babacar waxee, ñu ngi jëgmal jub ci wàggalu Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi 18 safar. Ñu ngi woo bépp mboolu taalibe, bépp mboolum jullit, même bu ñu dul jullit ñu ngi leen di woo. Ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci bisam bi, ñu santale ko Serigne Touba fii ci Odessa. Xanaa du jël kàddu bi di ko jox jëwriñ Amadou mu moom ay kàddu soññee incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëfati Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, Serigne Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Di siyaar mbokk taalibe yi, di siyaar am di jàmm yi, di siyaar bépp jullit, rawatina nag waa Ukraine. Waaw, mu mel ni comme ni ko gars yi waxee, xanaa rek di leeral ne màggal moom dafa nekk loo xam ne lu Serigne Touba indi muy lu yees peq ci yoonu lislaam. Mu digal ñu nag ñun murid yi ak képp koo xam ne soppem nga moom Cheikh Ahmadou Bamba ci 18 safar bi bu ñëwatee nañ ko jàpp santale ko ci Yàlla sunu borom. Ak cant nag rendi rendi bernde. Serigne Touba nag dimbali nañu ba ñun muritu waa Ukraine yi jekku nañu màggalu ren gi nuñ ko mësta jekkoo. Dëkkuwaay yi matee na ko, bernde bi matee na ko, jël nañu këru 3 fan di woo nag ñépp, bàyyiwuñu kenn ak fu waay mën a nekk nga ñëw fekk suñu si fii Odessa, ñu ànd santandoo santale Serigne Touba bisam bi di màggal gi. Xanaa rek di jox kàddu gi jëwriñ Mame Mor Sylla mu yeggaliwaat.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëf Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mbokk taalibe yi daanaka wax nañ lépp, di fàttaliwaat rek ni màggal lañ jëm, parce que ne sant la Serigne Touba Xaadimu Rasuul bisam bu tedd boobu di 18 safar, tombé le 19 novembre si weeru nasaraan 2016. Ñun waa Ukraine ñu fas yéene ko màggal fii si Odessa, bàyyiwuñu kenn, di woo ñëpp ni Serigne Touba ba muy ñaan, ñaanalul murid yi rek, ñaanalul jullit yi rek, lépp luy nooy la ñaanal. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii'an yaa hayyan. Di gën a yées la waat, di gën a tuubaat bu baax, di ñaan Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu gën ñoo defal tawféex ban fekk ci màggal gi.
Ñii nga xam ne si ni moom la ñu booleel ñu koy liggéeyal Serigne Touba, moo defal leen ay xéwal, tawféex, gudd fan ba ñu bëgg a liggéeyal Serigne Touba fii si Ukraine ñu liggéey ko. Jërë ngeen jëf. Kon ñu fas yéene tëj rek di wax ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul defal ñu tawféex ba màggal gi ñu màggal ko ci jàmm, tasanteeg tase seen tawféexu Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ne Serigne Touba nee na képp ko màggal màggal gi màggal te màggal gi maa koy fayal sama bopp. Lu si waaye jëf lu ne na xam ni Serigne Touba dana ko fay, te ku laay liggéeyal Serigne Touba lu ne bis bu la fayee nga rus. Dañu xam ni màggal gi jëf la, liggéey la, te jëf bu ne am na fayam. La Serigne Saliou Mbacké waxoon, jëf gu ne maa xam fayam. Di wax ni mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, soppe yi, ñëw leen ñu bokk màggal màggal gi ngir Serigne Touba yi fay. Salli wa sallim ala akramil akramin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Jërëjëf ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
فيه العلوم والمنى لي قلت من جلا وما تكملا. إلي قلت فيه ما قد اختفى على سوى خير البرايا المصطفى.
لي قلت ما فا بالجيلاني
عليه رضوان الذي علاني. لي قلت ما فا بالجيلاني.